Sagna. Dans la vie réelle, ce sont des adversaires irréductibles du régime de Macky Sall et donc ce sont vos adversaires. Mais ci sa épreuve bi, dañ nekk dafa am lu ñu wane. Loo xaaroon la.
Mën naa ko wax parce que su ma jëlee Guy Marius, dafa am fu ma jaar ak moom su metti ci mooy bi Yàlla moomee Ousmane Tanor Dieng, mu am lu mu bind, ma réagir au premier degré, yónnee ko bataaxal en mode bind ko dara message. Li ma ko bind jaaduwul.
Da nga koy regretter.
Bu non, attends ba ma yeggale. Jaaduwul, ñu génnee ko. Ñu ko génnee ñoo tooñ nit ñi, mais man la ma def génnewuma ko. Mais ñu dem ba si yàgg, suma xel yedd ma, ma ni Tanor bi muy dund, tout le temps su ma gisee ma def débat wala ma wax lenn, su ma waxee wax bu dëgër, wax bu ëpp, daf may woo ni ma: "Jeune homme, tu devais pas dire ça." Ma ni donc man lii ma wax Guy Marius, ndax Ousmane Tanor su doon dund dina ma ko reprocher. Ma wootee nit ni ko numéro Guy Marius laa bëgg, mu jox ma ko, ma woo ko, mu jël. Ma ne ko: "Man la yaa xam mbay." Ñu nuyoonte, ma ne ko: "Dama la wax lu ñaaw, dama bëgg nga baal ma." Foofu la suma xarit au départ rek moom.
Ak Guy Marius Sagna.
Bi ma feebaree, di ñu wax téléphone, mu ne ma: "Maa ngi ñëw." Ñëw suma kër, sama waa kër tiit. Mu romb kër gi, dugg sama chambre à coucher, fekk ma ma tëdd, mu toog sama wet.
Ah bon?
Waaw, ni ma: "Jàmbaar, jogal." Voilà.
Guy Marius.
Guy Marius mu toog diir dàmboo jeeg si sama kër, ñoom ñaar ñu nekk sama kër. Donc ñooñu ci ñi ma gën a poussé, yëkkati, ni ma jogal baatuwaa, parce que boobu j'étais bon, maa ngi woon au fond. Guy Marius dafa toog sama chambre à coucher, sama lal, tey sama loxo, ni ma: "Jàmbaar, on a besoin de toi, bul daw xeex bi, jogal." Et puis di ma nemmeeku, di ma nemmeeku. Bi ñuy mujj wax mooy bi ñuy def seen rassemblement opposition bi nekk Bignona. Bi mu ñibbi sax, moo ni ma: "Leen rek laa bëgg vérifier, est-ce que yaa ngi jël say garab normal?" Ma ne ko: "Gaan, je donne ma parole." Li muy Waaye li muy def, d'accord ma si lu bare et je suis disposé comme toujours à le combattre, xeex ak moom sur
Guy Marius Sagna. Mais lan la prouver par ce geste-là?
Mais c'est un être humain, il a un énorme cœur, ku baax la. Waaw, su loolu laa xam, il a un énorme cœur et je sais que ce jour-là ma fekkee foofu, toog na li mu toog sama nekk ëpp na waxtu. Toog jógul sama saal, toogul sama cour, sama biir nekk la toog, ma tëdd, mu toog sama lal, tey suma loxo waxtu, ni ma jogal. Donc sur le plan purement humain, peut-être man moo ma gën, parce que peut-être man, est-ce que loolu moom su ko daloon dinaa ko def? Wóoruma. Daam, même chose bi ñuy wax.
De Dame Mbodj.
Ah, mu ñëw fekk sama famille toog, xuloo naa sax ak man, ma c'est pas normal nga bëgg toog, ñu jogal gars faju kii ñëw bi ma nemmeek. Ça c'est la vie. Moo tax dëkk bi gars yi dañu war gis nga mandute li ma la doon wax, mandute dafa baax.
Ñaa.
Da ngay dégg mu ni tël rek, mais man sama xarit, sama meilleur xarit bi ànd ak man yóbbu ma, ah, def ak man diir France parce que.
Kan la kooku?
Et kooku bras droit wu Khalifa Sall la.
Kan la?
Mi ngi tudd Mamadou Diouf, Pape Diouf lañ koy wax, sama meilleur ami, moo ànd ak man yóbbu ma, opposant la. Kooku su mën na fanaan ak man tey hôpital, ah, suba mu yeewu ànd ak Khalifa Sall marche. Te aujourd'hui Sénégal, suñu ma doon dàq may daw di nëbbutu, ah, këram laay daw nëbbutu. Donc.